Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Gunge Koor wala Waxtaanu Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi di jot. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi dolle ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, Yàlla aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, lu noom yàlla na noom Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na noom Yàlla. Ginnaaw loola mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikook yéen, ñoo ngi woon ak yéen ci ñaari acteurs, ñaari jàmbaar ñoo xam ne ñoo joué film bi ba booy xool sax jeune homme bu mujj bi daanaka rôlam barewul, te mooy Xalaf ak Rabaax ñi nga xam ni ñoo fas yéene jur ñaar ñu war a jaamaarloo, mu war a metti lool ci kenn ki, waaye war a neex lool ci kenn ki. Démb bi ñuy tàqalikoo déglu ngeen Xalaf mi nga xam ni moo moom Rabaax, ndax mooy sangam te kii de dib jaam. Toppoon ngeen itam ba jongama ju baax jooju ñuy wax Xamaama duggoon na ci loxo Rabaax, te Xalaf doon ku ko junju pour bëggoon ku ko toroxal, bëggoon tam ku ko metital, ndax nijaayam Abraha moo doon jéem a toj ci Kaaba ga. Jàpp ñu Abraha, Yàlla rey na ko, waaye jàpp nañ ni rey gi Yàlla rey Abraha doyul, ba taxoon na ñuy def vengeance di fayiku ci képp koo xam ni àndoon nga moom, baa nga taq ci moom, baa nga bokk ci moom, ndax loolu rek la xaw nuru. Xalaf yéene moo doon ni kii nijaayam moo bëggoon toj ci Kaaba gi, kon nañu ko toroxal, nañu ko métital yu métti. Loolu nag lislaam xamu ko, moo tax lislaam moo ñu civilisé loo. Taxoon na mu ni dina ko yóbbu nag ca tool ya fa jaam ya nekk pour ñu métital ko, ñamal ko fa métit wu saf sap wu tar woo xam ne nii dootu ko fàtte. Taxoon na Rabaax am yërmande ci ndaw si, wax sangam ni ko gisuma ni daal yóbbu ko ca tool ya ak surga ya ak jaam ya ak tëli bu xonq ba, gisuma ni loolu mooy mbugalam. Mbugalam daal mooy comme man maa gën a suufe ci xeet ba mu bokk ci Éthiopie, maa ci gën a néew doole, ñoo ci gën a dellu ginnaaw maag samay mbokk. Soo ko fi bàyyi woon fii may ma ko, su koy mbokkam déggee seen xol dana gën a dagg, te daañu gën a mer, te daañu gën a am lu leen naqadi. Comme Xalaf moom lu naqari ndaw si lay wut ak lu naqari bokki ndaw si, mu jàpp ni kon métital ba mu xalaatoon ni bu ko defee dana am xol bu sedd, mu jàpp ni kon lii mooy li tax xolam sedd, kon na ko may jaam bu ñuul bii nga xam ni ñoo bokk dëkk bokk cosaan, waaye moom mii sang la, amu ci Yàlla wutu ko ca soxor ak mitital.
Ak delloo ginnaaw jaam bu Yàlla bind, looloo ko ci taxoon a dugg. Waaye Rabaax moom li taxoon mu jublu wax ak sangam pour mu may ko ko, dafa bëggoon rek nu mu ko sauver. Jigéen la te ñoo bokk dëkk, ñoo bokk lépp. Mu xamoon ko ne nag nga mayoon ma ko nag, comme goreel nga ma, mooy gën a mitti ci ñoom, mooy gën a torox ci ñoom. Taxoon na mu jox ko ko, mu nekk fa ak moom ba jaam ya nekk foofu yépp jàppoon ni Xamaama jabaru Rabaax la. Makka itam jàppoon ni Xamaama jabaru Rabaax la. Xalaf mi itam jàppoon ni Xamaama jabaru Rabaax la. Dëkk boobu la ñu nekk yépp séquñu dara. Rabaax jéemul ci moom dara lu may def jox ko cëru sang, di fanaan ci biti, di ko moytu, di ko dawal service, di ko dabul garaat, lu ne ma di ko defal, ba Yàlla dogal ndaw si gis ni kii sang la, nit ku baax la, dañ ko rek tekk fii, waaye jikko ju rafet ji mu am, yërmande gi ci moom, buñ ma ko mayee ma sëy ak moom. Ci la ñu nekk nag, di nekk ci, nekk ci, nekk ci, ñuy négocier, déggoon ngeen ñu démb, ba Rabaax mujj a nangu nekk jëkkëram. Nekk nañu fa, Yàlla dogal mu ëmb doom ju góor, ba wasin doom ju góor ja, tudde ko Bilaal ibnu Rabaax. Xalaf toog na ba yàgg, mu ni xaaral ma dellu nag ca tool ya, ca gajj ba, àll bu xonq ba, seeti nag sama gaa ña nga xamante ne ñoom laa fa bàyyi woon, ba xam nu seen mbir mujje. Moo tax ñu ne aqbala Xalafun zaatu yawmin wa arafa min amriha ma kaana yuridu an yaarif. Jóg na benn bis rek daal ni mi ngi dem seeti ñaari gaañam ñooñu, ndax am na lu yaramam yëg mbaa am na lu ñu ko wax. Ñàkkul ne xam na ni kon jaamam bi am na doom, doom jooju su juddoo kon mu war a nekk nag doom, wala mu war a nekk ab jaam ci moom. Mu mel ni ku yor am xar wala bëy walay nag, yóbbu leen ci gétt, ñu war a boole leen ak xar yu góor yi. Maanaam daal mu mel ne bëggoon na daal doom ji daal la ci jublu woon. Ma gàttal ko noonu, di ngeen xam ni mu bëgg a wax. Maanaam léeg-léeg ngay gis ku jël am xaram mu jigéen yóbbu ko ca laadum ya, wala mu yóbbu ko ca bali bali ya, ngir bu juree mu jur am bali bali wala laadum, mu war a tekki nag xar mu cher. Loolu la Xalaf doon mébét. Xalaf dem na fa yóbbul ko ay cadeau, ndax xam na ni Rabaax liggéeykat la, jàmbaar la, nit ku baax la, ku am fit la, yéene na ko lu nekk ba taxoon sax mu goreel ko. Mu ñëwee indil ko cadeau, jaajëfal ko ci ni mu ko déggale ndigal li mu am ci moom. Ba ginnaaw bi rek ndeysaan, moom la mu Xalaf mu daal di laaj nag laajub daal kokkali wala kaf. Daal ni ko maanaam yasaluhu fi du'abatil xulwa: yaa Rabaax, ayikumul aqim? Yow Rabaax, maa ngi lay laaj, kan ci yéen moo jaasiir? Yaa jaasiir wala Xamaama moo jaasiir? Xad mada dahrun munsu amlaktuka tilkal xamaama alxabashi walam ara lakuma waladan. Dippi boobu ak léegi bi ma la mayee soxna sii jox la ko kay, gisuma ëmb, gisuma doom, gisuma lenn. Xanaa dafa am ci yéen ñaar ku jaasiir? Waaye wax ma ayyukum al aqim, yéen ñaar ñii kan moo ci jaasiir? Foofa nag fa wajimal qayimu shay'an.
Wa hamma an yatakallama walakin alxayaa aqada lisaanahu fa qadda basara wa atraqa ila al ard. Niki noonu Rabaax ci question boobu nga xam ni moom la sangam laaj ni ko kan moo jaasir ci yéen ñaar, mu mel ni Rabaax bëgg na wax, mel na lu mépp wax ni bërit wax, waaye làmmiñ wi damm, mu sëgg sajj xefam ci suuf, wa atraqa mu jett doq gi ilal ard ci suuf ni cell. Waaye alaja alayhi xalafun fi sualin wa aada alayhi maqaalatahu mutadaxikan iixi yaa Rabaax ayukum laqim. Nee na Rabaax mel na lu baamtuwaat, maanaam Xalaf mel na lu baamtuwaat li nga xam ni moom la ko laajoon. Mu ne ko wuy ma waay sama waay, yéen ñaar ku ci jaasir? Am na lu ma njortu woon booba léegi te gisuma dara. Ku ci jaasir waay yéen ñaar, wax ma, leeralal ma bokk. Ki noonu nag foofu rek day seen Rabaax aada ilayhi shay'un min jaraatin wa shay'in min xifaaz. Nee na mel na ko amat fit taxawaat nara jaamaarloo wala jàkkaarloo ak sangam boobu di Xalaf. Nee mu ne ko waaw, ban njariñ ak yan solo la la sunu jaasiir amal suñu amee doom ak suñu ñàkk doom, wala yow ban intérêt ak ban njariñ nga ci am bay contrôler ku jaasir ak ku jaasirul? Ni ko man kat sa jaam laa, sa jaam laa woon, waaye nag bul fàtte ni goreel nga ma, man duma jaam, sanga laa. Kon nag gëw ma ni di nga mën a yaakaar ni su ma juree doom dana war a nekk sa jaam ba tax mu nar laa jaral ngay laaj ku jaasir ak ku jaasirul. Kon nag Xalaf, li ma bëgg mooy nga dem seet sa jaam yi góor yi nga xam ni goree la goo leen te ñu ngi ci sa suuf di la liggéeyal. Man kat gëwuma ni amal naa la njariñ ci sama doom ji dina la amal njariñ. Nee na Xalaf daal ni ko ala rislika ya Rabaax in taku xorran fa inal xamaama am. Mais yow Rabaax, xanaa seetlu woo li ngay wax? D'accord, yow su fekkee ne yow gor nga, xamal ni pitax mu ñuul mii te rafet muy xamaama moom jaam la. Kon nag seen doom muccagul ci man pour nekk sama jaam. Bul fàtte ni kon ndaw si dañ koy topp, meen la ñuy topp, waaye topp ñu geño. Bu doon ni geño mooy moo dominé, nga ni sa doom kon gor la, waaye bul fàtte ne xamaama mi sama jaam la. Kon su amee doom, doom ji mooy yéegal doom ji ci njaam. Kon nag moom jaam bu ñuul kukk lay doon. Foofu nag Rabaax ni ko kon yow danga ma koo may pour exploiter ma maag moom. Kon comme ni ngay exploiter say xar ak say mbaam ak say jur, ñuy jur ngay jaay, wala mu ngay jur muy duuf, nga war a yóbbu nag ci ay marché di waxaale, dem ci marché gétt gi comme ni ñuy jaay xari tabaski di yóbbu sànjara, wala ñuy yóbbu tubaatul, wala ñuy yóbbu ca Mori Juuf, Mori Juuf tubaatul, wala ñuy yóbbu mbir kilaan, wala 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 daal. Kon yow dafa mel ni ba nga may wax ni danga may may sa jaam bii, kon da nga jàppoon ni man lu ma jur rek sa jaam la war a doon, moo tax nga sawar ci joxoon ma ko, wala déet? Mel na la xaw a mer nag. Xalaf daal di koy xool, am tuuti esprit dépassement, xamal ko ni daal ak loo mën a mel daal da man maa la war tane rek. Xalaf ne ko innaka la ghadub ya Rabaax Inni lam uridu an asu ilayk. Yow nag nerveuse nga, nerveux dëgg nga, gaaw a mer nga. Yow Rabaax, wàccee sa tempérament. Man kat musuma ñaawal jëm ci yow te bëgguma ñaawal ci jëm ci yow, ndax toujours maa ngi lay doxal ci njekk. Seetlu li nga wax, xoolal bu baax, dofoo ju ne jàpp la. Xam nga ni meen mooy yéegal nit ci njaam wala ci ngor. Foofu nag Rabaax commencé xam ni bëggul exagérer ci waxtaan ak sangam, ndax exagérer baaxul. Loolu tax mu daan ni waylaa laqad ansaytu annaha la an yakuna ibnaha qinnan mislaha. Mu ni moom Rabaax daan ni oh désolé, désolé, woonaa sama toskure, ndeke kay man fàtte woon naa ni yaayam bii di Xamaama ab jaam la, kon moom moo war a yéegal doom ji ci njaam, mu war a doon jaam bu ñuul kukk. Oh désolé. Mu mel ni lu ko war a regretté. Bu démb doon tey bi nga ndaw si woo pour mu takk ko du ko nangu. Waaye foofu rek Xalaf daal di poser question ni a inna laha ibnan, dafa am doom? Wuyu ma, ndax dafa am doom? Kon da ngeen am doom? Dina xaar Rabax naam. Rabax ni ko waaw, am nañu doom de, am nañu doom de. Waaye Rabax tekki ni ko law ata at nii hiya la waatuhu kama taiduna banatikum. Giñ naa ci yàlla ni su ma ndaw si déggaloon dinaa ko suul, gas ko mu xóot suul ko comme ni ngeen di suule seen doom yi jigéen ñi. Bu seen jabar yi amee doom, bu dee jigéen ngeen gas ko mu xóot suul. Kii doonte góor la, su ma xamee woon nii la ba mu juddoo laa koy gas suul, ndax man maa doy sëkk ci njaam, doon naa jaam, daj lu nekk, fitna gu nekk, di ma tuutal, di ma minimiser, bokkuma ci dara, kenn bu ma boole ci dara, ma war a toll dolli ginnaaw rek torox mel ni mbóot. Dëgg dëgg fitna gii su ma ko sañoon du ma fi jur doom mukk di ko teg googu fitna. Waaye xaw ma woon ne nag sama soxna si su amee doom moom comme jaam la, day yéegal doom ji ci njaam. Su ma ko xamee woon nii kon du demee nii. Mel na lu xaw a jooy daal sëgg nag ndeysaan, yërëmtalu yërëmtalu ndeysaan. Foofa nag Xalaf amoon na tuuti ñeewante, ndax itam alal dafa neex, dafa sax ci xol lool, ba tax na néew na ku gis dëgg te intérêt laxasu ca dëgg ga mu nangu koo wax, mbaa ñu teg ko ko mu nangu ko. Xalaf xam na ne lii Rabaax wax dëgg la, dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo metti, waaye nag comme amee jaam duy leen ci ay giléem wala yépp leen ci saret, ñu ngemb ngemba rof roppi, tànki weex tàll ñu tilim, nga indi leen ci marché bi mel na kuy jaay ay mbaam xuux mbala ngay jaay ay xar wala ginaar. Wiis la woon ca joj jamono, sag la woon, ndam la woon, wane ne kii noobal la, kii amee nit leen jaay, jaay nit noobal noobal la woon. Waaye nag teewul rek mu dëgërlu moom Xalaf. Mu ni ko innaka la tashuqu ala nafsika wa tashuqu alayya fi gayri taatin waymullah ma aradtu istiqlaalak wa innaka la tazkuru kayfa taqaddamtu ilayk an tuahida fataak maa ruyaanina fatamannayta alayya an aj'alaha laka zawjan wa zaamta lii anna zalika ablagu fi ma kunt uriduha min azulli wa ma xatbukum wa ma aradu laka. Xalaf daal ni ko yow daal da nga ma bëgg a sonal, da ngay sonal sa bopp, sonal ma ci loo xamante ne amul bopp amul geen.
Giñ naa ci Yàlla ne man gisuma benn yoon ak ngoreem wala ngorek yaayam, gisuma itam benn yoon loo xamante ni li ngay wax ni lii na ak li nga xamante ne moom moo am. Yow fàttaliku li ma la ko indee jox la ko, dama la wax ni la yóbbu ko ca jaam yi nga toroxal ko, solo ko yërey sàmm, bàyyi ko mu tumranke, nekk ci biir jaam yi di yëgër yëgër, te nekkoon ab sang démb, tey nga tuuti ba doonub jaam ci biir jaam yi, nga di ko sàmmloo ay xar, muy yendu àll, du sangu, du lekk ba suur, du woddu, muy rafle, mu mel ne bàyyi ma ci biir àll bi. Du loolu laa la waxoon. Yow yaa ma ci génne, yow yaa ma ni loolu du tax mu torox. Lii tax mu torox mooy comme man jaam laa bu ñuul kuk ca Éthiopie, kenn nawloowu ma, maag samay mbokk. Moom mii bu nekkoon ca Éthiopie la, xeeb na ma sax ab surga, xeeb na ma ab booy, mook suñuy mbokk ñun ñu gën a tuuti, gën a doyadi ca Éthiopie ci lañu bokk. Ñoom ñuy sang di ay noobal di kilifa. Soo ma ko mayee jox ma ko, su koy mbokkam déggee seen xol dina dagg, dinañu gën a rey seen bopp te dañu gën a am lu leen naqadi, yëg ni jaam bu ñuul kuk bu tekkiwul dara te ëllëg moo takkum noobul di ko malmené ni nangu ci kaw, ma koy def fi jaam muy nangu. Du loola tax man nangu la ko jox mu nekk sa jabar. Tey nga ñëw fii naan su ma doon démb nii, su ma doon barke démb naa. Dama ni waxuma la fi dara loo war a man tax ngay jooy, wala lu tax ngay am looy regretter, wala loo xamante ne nii lu la metti la. Man daal waxuma la dara. Waaw, loolu daal laa bëgg nga xam ko moom. Foofu rek nag ndeysaan, hunaalika saabat ila Rabaax bi nafsihi aw saabat ila Rabaax nafsuhu wa zakara ihtiyaaluhu fi siyaanati al amiri mimma kaana yuraadu biha min suu'in, wa zakara annahu lam yaqta mawlaahu wa lam yakzib alayhi qat illa hadihi al marra. Ndeke Xalaf wax lool rek, Rabaax daan ni ah, daal di xalaat ci xel mi nag, daan ni aha, man kat sama sang bi wax na dëgg. Daal di commencé nag liggéeyloo xelam, ndax bëggul ëppal, day cokkaas. Rabaax day ñam rek, ñam-ñamaat, day dugg duggaat. Su cokkaasee sangam bi rek, su sang bi dëgëralee mu génn, su dëgërul mu wax message am. Gis nga loolu tam ci xel la bokk. Soo amee kilifa mu mel leen ni di la jéem a yërëm, di jéem dox ak yow sentiment, bul daal di exploité wu, doxal ak moom ci sentiment bi muy dox ak yow, bala ngaa ñàkk bubu ñàkk ceen. Moo tax mu fàttaliku conversance ak waxtaanam moom ak sangam bi di Rabaax, fi nga xamante ne foofu la jëkke woon ak moom. Mu ne ah, man kat maa ngi door a xam ni man sama sang bii musuma koo fen, musuma koo wor, musul xam ci man mukk ñaari wax. Te confiance ak yaakaar ji ma am ci man ba dem ba goreel ma, su ma ko fenee tey loolu mën naa yàqu, te sama diggante ak moom fen yi mën na ci ñàkk. Kon naa ko wax dëgg gi rek, jarul ma koy wax yeneeni wax, naa ko wax rek li xew. Ay la yéwén, am nañu doom. Foofu nag fala Rabaax ree, reegu gën jooy ci moom, ndax bëgg na fatt turu bi patron waxee ak moom ba limal ko démb ba ñuy waxtaan ci ndaw si, indiwaatal ko, remettre ko en cause. Mu ree nag reegu gën ci moom jooy.
Naa ni kon nag Xalaf, aha kañ, man reconnaître naa sama erreur, parce que man maa juum, maa am nu ma xalaate woon, wax nga dëgg. Mu ni ko loolu moo mën a am jëm jàmmaam de. Waaye Rabaax nekk boroom xel, waaye ku ñeme dëgg, ndax malgré patron lay waxal, waaye nag du tee nag dina ko wax li mu gëm, dina ko wax it li mu bëgg. Rabaax daldi ni Xalaf, waaw, guddi gii lëndëm maayam bii mu lëndëm ni kukk, kukkam gii kañ lay jeex? Lëndëm gi ni këruus, dara tàkkul, dara niitul, kañ la fiy jóg? Yoor yooru bànneex, bëccëgum mbégte, kañ lay ñëw ci ñun? Xalaf ni ko woonaa sa toskore, seen waxin la. Rabaax, looy wax nii? Ban guddi ngay wax ak ban bëccëg ngay wax yow? Rabaax ni ko jamono jii dañoo jël ngor sédde ko ñii muy tur kese kese, te du jikko moo ko lal, ak mbaax lalu ko, noblesse lalu ko, dañ leen ko séddee muy lu ñuy donn ci maam, muy loo xam ne ñoom ñii ñoo ci féete ba faw, sédde ñii ak njaam ba faw, mu di tooñ ak noteel ba faw ci ñoom. Kii kawe di xeeb ki suufe, ki suufe war a tokkamtiku di sént lu mu dul jot ci ki ko tiim. Waaw, loolu kañ la bët di set? Kañ la yoor yoor bi génn, jant bi leer nañ, lëndëm gi nga seen ko muy dem, kañ la loolu di am? Xalaf dal di koy ree ree ba kekku, ni ko waaw, léegi moom, léegi daal moom ab làbbe nga, da ngay waaraate daal, yow boo position nga taxaw léegi. Kañ la la xalaat yi di dugg? Kañ la gis-gis yi dugg yow? Kañ nga commencé xalaate nii? Kañ nga mel nii? Rabaax, bàyyil sa xel mi ngay foye te nga waxtaan ak man ci sa doom jooju nga am ak Xamaama. Loolu laa bëgg nga wax ma ko. Ndeysaan, te nga wax ma kañ nga ko am ak nu mu tudd ak nu mu tollu. Dama bëgg nga wax ma loolu te bàyyi sa xel mi ngay foye ak yii nga may wax man. Na leer. Dina Rabaax ni ko innaka la tasxar min layli wa subhi wa inna layli la munjalin wa asa an tudrika injilaauhu. Mu ni ko yaa ngi minimiser, yaa ngi minimiser suba gi ma lay wax, di la yaa ngi minimiser jant bu fenk bi ma lay wax, kañ lay fenk. Yaa ngi minimiser yoor yoor, yoor yooru espoir, yoor yooru liberté, yoor yooru wax sa xalaat, yoor yooru yamale ku ñuul, ku xees, ku am, ku ñàkk. Maa ngi la koy wax nga koy minimiser di ko tuutal. Waaye wallahi amaana suñu ñaari doom yii daañu egg ci jant boobule, daanu àgg tam ci yoor yoor googu. Yow nag mënoo ko gëm, ndax fii nga toll ni tey yaa ngi minimiser lii ma lay wax, waaye wax ju rëy laa lay wax.
Fa tabaarakallaahu mbokk yi, kon ñaari acteurs yii ñoo jur ñaari acteurs yee. Rabaax mi jaamu Xalaf moo jur Bilaal. Xalaf mi buuru Rabaax moo jur Umayyata ibnu Xalaf. Ñii bàyyi nañ fi seen doom yi. Kon Bilaal judd na, Umayyata judd na, muy ñaar ñoo xamante nañ fas yéene nañu donnante. Umayyata fas yéene donn Bilaal. Kon mu nar a nekkaat nag lu metti lu tar. Nekk nañ ci noonu nekk gu yàgg ba ñu màgg, commencé mën a liggéey, commencé xàmmee. Xalaf mujj na génn àdduna. Kon Xalaf dee na, Rabaax dee na, Umayyata donn na Bilaal, Bilaal doon na njaam ga fa baayam doon nekk ci liggéey bu metti ba. Sañoo sa xalaat, sañoo bañ, ñu féete la kaw, di la teg yu metti, di la teg yu diis, doo lekk lu doy, doo sol yu set, doo dem ci nit ñi. Moom daal yu ñaaw yu nekk moom Bilaal donn na ko. Ndeysaan, mu metti lool nag, metti lool. Liggéey boo sañul bañ, mitital yu tar sañoo koo bañ. Ci loolu la Bilaal nekk, daw guddi daw bëccëg, mu tar lool. Amoo fi mbokk, amoo fi xeet, amoo fi yenn askan, jaam nga rek, ko jot war na la yónni, tëdd ci biti, lekki desit, sol ay sagar, fanaan àll, dox naaj wu tàng, fanaan ci jur gi, wuggi mbaam, wugg ay xar, sàmmi giléem, yépp Bilaal ndeysaan gàddu ko, mu metti lool, tar lool ndeysaan. Mbokk xam ngeen ni nit ku ñuul yàgg na sonn, nit ku ñuul yàgg na sonn ci àdduna bi. Li nit ku ñuul daj tekkiwuñu dara. Nit ku xonq musul teg nit ku ñuul muy nit. Naka dëkk bàyyi ma la ko mos a jàppe, bàyyi ma la ko mos a jàppe. Xoolal sunu maam yi rek niñ leen daan def. Ñëw ci dëkk, jàpp ñi, yeew ñi, dugg ci kër, fekk boroom kër gi toog, nga yeew ko, jéng ko, simmi tubayam, ngemb ko, jabaram di seetaan, ay doomam di seetaan, ñu jiital di caw ay yar, sa doom yépp di seetaan. Ngay gis ay jigéen wala say doom yu jigéen ñu jël séddoo, ñi yóbbu France, ñi yóbbu Allemagne, ñi yóbbu Amérique, ñu tasaaroo, doo den gisante ba abadan ilaa yawmi diin doo den gisante. Ay Afrique, wallaay yàlla seetaan na fi lu ne, lu ne yàlla seetaan na ko ndeysaan. Soo taxawee gore te dara di yëg, dara di yëngu ci yow, nga gis fa sunu maam yi fañ leen daan jaarale. Amuñu doole, amuñu pexe, amuñu xel, sañu ñoo bañ. Loolu xaw ma kañ la ñuy jot suñu droit wala kañ la ñuy jox suñu gëdd, waaye dëgg-dëgg metti na. Nit ku ñuul yàgg na sonn. Waaye nag xanaa lii benn waykat sénégalais doon wax rek mooy boodul noppee xalaat la ñu defoon maam ya, sa xol du neex te dootoo xalaat dul fayantoo. Lu la xam naa loolu rek mooy li ci nekk. Moo tax war nañu téye xel yi, Bu baax te di ko poñe te bañ a exagérer, ndax daf ñu indi ay jooy yu bari rek ak misère yu bari yoo xamante ne dana tax dootoo liggéey. Moo tax yenn frustration yi ak yenn yu bare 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 lenn ci ay doomi nit ñu ñuul ñi di ko xalaat di ko jëfandikoo dafa metti, neexul ba neexul waaye dafa metti. Moo tax daal yal na yàlla mottali yépp rek. Ndeysaan Bilaal mii day dugg na ci guta te baayam ak ko yóbbe ak yaayam ji ak njaatige lu soxor, bon ci nit ku ñuul, bon ci gan, soxor lool ci doxandéem. Mooy Umayata mii nga ni mooy yées baayam xalaf, ndax baayam sax lu bon bon lu bon bon baayam bi gore loon na sax rabaax, nawloo na ko sax aslëf, di waxtaan ak moom sax, di ko muñal, di ko comprendre. Waaye Umayata mii coxor, i ñaan, néeg, bon lool ci gan, bon lool ci nit ku ñuul. Da daan dox jël ak buum yeew ci baatu xale yi, war aw fasam war a war gileemam, ñu topp ci mel ni kuy womat ay xar, di dox ay distance yu sori, ay distance yu gudd, xale yi di ko dox, duñu sol dàll, naaju tàng wi, xeer yi, léegi nga doog xale bu ci dox ba fakkaltu ci xeer, deret ji di rogalaat ci ay tànkam, waaye du taxaw, du gestu, du ci am yërmande. Ñenn ñi dinañ am ñoo xam ne sax ndeysaan seen néew doole ak seen wéradi daa war a dem ba sax ñenn ñi dee ci àll bi. Boo feebaree kenn du la faj, du ñu am yërmande ci yow. Di nga kuy sooxaale feebar ba xëy dee, du ñu am lu ne diw ne dee na, mu ne gas leen foofu rek suul, gas rek suul, amul benn yërmande. Ba ca temps boobu ñu ngi jël seen doom yi, kopp koppal leen, kollu kollal leen, solo leen ay yére buur, teg leen ca kaw, ñuy lekkandoog ñoom, di ndaandoog ñoom, ñu wane ne ñoom àddina bi ñoom ñoo ko yilif, àddina bi ñoom ñoo ci war a teg tànk, ñi ci des ñëpp war a doon ay mbóot wala doon ay mbott ci seen suuf. Liggéey yu méttee métti métti Bilaal daj na ko. Bilaal amul lu mu dajul. Bilaal sonn na, Bilaal tilim na, Bilaal daw na yónnente yónnente ba ay dàllam dagg. Àdduna wërngal këpp, lëndëm këruus, amul foo ko jooyee. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, ci jamono jooju, ci temps boobu, ci la yàlla yónni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rahmatul muhdaat, sayyidul wujudi wa alami shuhud. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sowetaasu askan wi, sowetaasu àdduna bi, mu dagg buumu jaam yi, libéré jaam ñi, woote laa ilaha illallah. Ñëpp àndunoo di tudd benn baat bi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan. Yàllaa ko yónni ci le monde entier, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hudan ci njub, wa rahmatan ay yërmande ci askan wi. Daawoon na wax moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yàlla dafa yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet yi. Bokk na ci jikko yu rafet ya dagg buumi jaam ñi, dagg ngàllo gi, ñépp yem, jaam, nit ku ñuul, nit ku am, nit ku amul, ñépp ñu yemale leen. Boo mosaan dem ci milieu doo xàmmee ko am, doo xàmmee ko amul, ñépp benn. Duggal ci jàkk yi, soo duggee ci jàkk yi doo xàmmee baadoola, doo xàmmee buur, amul ku war a taxaw fii ku dul imaam. Te imaam sax bu yéexee ñëw am ku ñëw ku taxaw palaasam. Ashrafal xalqi, gàcc ngaalaama, yal na ko yàlla fayal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko yàlla fayal. Ay bu doon ak moom, bu doon ak ñoom, civilisation du am, yiwee du am, nite du am, dara du am. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala ruux sayyidina Muhammadin fi arwaax wa ala jasadihi fi al-ajsaadi wa ala qabrihi fi al-qubur Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yaa man azhara aljamila wa satara alqabih wa lam yuaxis biljarirati wa lam yaxtika sitra, wa yaa azim alafw wa yaa xasan tajawusi wa yaa waasi almaxfira wa yaa basna ilayni min rahma wa yaa saamiya kulla najwa wa yaa muntaha kulla shakwa wa yaa karima safxi wa yaa azima almanni wa yaa muqil asaraat wa yaa mubtadi'an bi ni'ami qabla istihqaaqiha. Ya rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya wa yaa gaayata rahmati, nasaluka la tusawi xilqatna bi balaa dunya wala bi azabi naar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Tabaarakallah, mbokk yi ñu déglu, ñu leen di jéglu baax te di leen di tuubal. Ñu teg suñu baaraam fii, incha Allah, ba suba ak jàmm ñu ñëwaat ak yéen nag ci li des ci waxtaan wi, incha Allah. Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay jéggalu, yow la ñuy bàyyee place bi nga wéel sa tafsir, incha Allah, ñu jëriñuwaat ci wa daane leen. Imaam Momar Seck, imaam Bargny Tëngéej, mooy ñëw ak ñun incha Allahu ci waxtaan wi. Ñu gërëm suñu sponsor yëpp, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.